Daw mu nekk dossier bi nga xamante ne soxal na Bougane Gueye Dany. Ñu gis Abdou Nguer aussi da koy évoquer ak réticence, peut-être lu mu nekk ca digg attekaay ba ñu koy atte moo tax bëggu cee sori. Mais ñu dugg ci li nga xamante ne moom moo soxal dossier Ameth Ndoye. Abdou Nguer, ñu gis ne daal dinañ koy téye, teniroon ngeen fi conférence de presse, brandir ay menaces que ni di ngeen porter plainte, que ni buñ ko téyee dañoo jalgati yoon, mais finalement ñu mujj ko jàpp, dossier bi jël beneen tournure. Loolu itam sa jàngat naka nga ko gisee, Nguer?
Waaw, effectivement, parce que nag xam nga yoon.
Waaw.
Boo ci demee, yow mi nga xam ne yow jàpp ne yow mi jàpp ne yow yaa tooñ, soo demee li la setal rek ngay wax, parce que ñun li ñu gis ak li yoon jàpp ñun xam man ba tey gis nga dossier, fond dossier bi, man ba tey xam moo ci lu bari. L'essentiel li ñu gis mooy Ahmed yor na benn attestation bu ko policier yi jox, ñu ne am na permis, dañ ko attesté. Léegi am na permis, amul permis, faaw loolu yoon moo ciy def ay décision, moo ciy joxe ay décision. Bu ci yoon pare, après dinañ ci doog a mën a kii. Mais pour le moment, comme moom tamit procès am kañ la la kaat soxlaatul sori.
Mais dañu gis ni nga xuusee woon premier jour, rawatina bi ñu ko convoqué ci seen point de presse bi ngeen defoon ak seen mouvement Cheikh Yérim Seck bi, mu mel ni Abdou Nguer amoon nga benn certitude bu mag que ne moom Ameth Ndoye moo nekk ci yoon et que waruñ ko jàpp. Demoon ngeen sax ba ne da ngeen di porter plainte. Donc lu waral changement bi ci diggante bi, Nguer?
Non, Changement amul. Ba tey fa ma nekkoon laa nekk. Ba fay fa ma nekkoon ne jàpp ne deful dara, foofu laa nekk ba tey, bougé wu ma benn yotaa nag. Mais am na loo xam ne décision la, moom ak ay avocat ñoo décidé ne dañuy porter plainte. Seen décision nag entre ñoom la. Man supporter kese laa ci, dawaluma vélo, dawaluma engin.
Mais supporter bu ñemee sori ci mbir mi nag.
Jeex na ba tey jii nag.
Dégg keroog ni nga doon
Ba tey jii nag moom amul dara lu ma ciy reculer nag ci lu ma wax. Wax na leer. Ba tey damaa jàpp ne am na présomption d'innocence quand même. Même bu dul li ma farak moom sax. Yow mii sax li lay yoon sant mooy da nga war a jàpp ne deful.
Waaw, ba ñuy àttee ne.
Voilà, nañ ci taxaw foofu. Man daal foofu laa ci taxaw, mooy jàpp naa ne deful, jàpp naa ne deful. Bu yoon àttee ba pare ne ko yaa def, man doo ko xam ne moo def.
Bu yoon àttee ba ne ko yaa def, nga soog a xam ne moom moo def.
Waaw, boobaa nag ma ne ko ah, juum nga.
Mais ci biir dossier bi ñu gis ne ci premier temps bi, ku leen dégg ni ngeen waxee, da ngeen ko bëggoon a politiser, jàpp ne am na ñu nekk ci ginnaaw di ko suruxlul. Ba tey tamit ci taxawaay boobu nga nekk.
Non, dossier bi sax am na politique. Parce que la preuve que waa Pastef dem nañ ba ci ki amee mbëkk, def loo ko vidéo pour mu wax ne moom Ahmed defalu ko dara.
Waa Pastef yéen yaa ngi tuumal.
Ñoom la, waa Pastef la, waa Pastef la, ñoom ñëpp la. Ma ne waa Pastef koy bàyyiwuma kenn. Dem nañ fa pour wax ko ne waxal ne Ahmed defalu ma dara, Ahmed fajuma, Ahmed lii, te day fen moom victime bi. Ba mu defee soog, Ahmed dafa yëkkati xaalis bu takku jox ko, toppatoo ko. Rakku Ahmed barki démb la mujjee yëkkati xaalis yow 30 millions yi mu wax ci vidéo bi, day fen. Rakku Ahmed ak ko yónnee pour muy paas di dem ak a ñëw, mais la ko Ahmed yónnee du ko wax. Te fen yi lañ war a wàññi nag. Lii nag day tax ku mbëkkati nit sax, même buy dee da nga naan ko demal assurance faj la. Ah, man ngaa dem di ko faj, leneen fekk la ci di. Yow imagine nit, yow sa moto amul këyit, amul carte grise, moto bi légalul, yow yaa daw ba ne tañax ci oto bi, taj nga parce ko oto bi, yow fayeeku wuñ la parce que da ngaa gaañu. Yow ñu toppatoo la ba nga waxal ko sa bopp ci vidéo, dem defaat beneen vidéo. Non, Sénégal du réew.
Léegi nga jàpp ne vidéo boobu mu def, waa Pastef ñoo nekk ci ginnaaw.
Waa Pastef fa ne ci ginnaaw.
Ñoom après lan lañ ciy gagné?
Ah, ñoom ñoo ko xam.
Yow lan nga jàpp ne moom lañ ciy gagné ba mu jaral leen ñu dem def loolu?
Pour charger Ahmed, pour salir image am.
Mais image u Ahmed, jàppoon ne salte na bu yàgg si bu ñu ñëwee dafa dawal sans mu yor permis.
Non,
ci réew boo xamante ne code de la route dafay aaye nit ku dawal te yoroo permis.
Est-ce que xam nga ne nit fàtte na permis, nit permis wadd na, nit permis bi réer na, mais bu ñu ko jàppee, xam nga lu ñu koy waxala? Da ngaa dawal te yoroo permis, même boo ko fàttee sa kër.
Mais moom bu ñu dégloo fay ni mu demee ak li jot a génn ci enquête bi, yorutoon permis ba pare attestation bu mu doon doxee baaxul.
Non, déedéet. Ban enquête nga ko jëlee? Da ngaa demoon ci biir
policier bu ko bindal attestation, jàpp nañ ko aussi.
Non, man loolu.
Teg nañ ko sanction, jàpp nañ ko ba war ko présenter procureur. Wala loolu yëgoo ko?
Loolu buñ ko doon jàpp, mook Ahmed la ñuy boole jàpp.
Ni ñu boole moom Ahmed jàpp. Faaw ñu def enquête ba xam kan moo bind attestation bi, Abdou Nguer.
Bu ñu leen doon boole, man Ahmed xam naa ko. Bu dee policier ko bindal attestation bu dul loolu, bu demee danaan nii la demee ak nii ak nii, du ci weddi dara. Kon ñoom ñaar lañ doon boole. Bu ko defee yóbbu leen en garde à vue, taxaw àtte leen.
Wax ji jeex.
Mais ci réew bu normal ngeen di woote woo citoyen yu modèle, surtout keroog bi ngeen di lancer seen mouvement bi, est-ce que war na mën a may ak dayo bu muy am? Parce que quoi qu'on puisse dire, xam nañ ne ku ñu xam la ci Sénégal et aussi yor na taxawaay boo xamante ne peut-être bokkut ak taxawaayu Mouhamed Fatou Ba bii di wax ak yow. Est-ce que yoon waroon na ko waroon waru ko woon mën a teg ci yoon, c'est-à-dire moom mu teg boppam ci yoon, bañ a dawal sans mu yor permis?
Waaw, non, xam nga am na loo xam ne même am na loo mën nga ko def sax. Ñàkk matu nit mooy tax nga def ko. Am na loo xam ne man du ma ne moo def, parce que yoon décidé gul.
Li ñu njortagum.
Waaw, même bu dee loolu am na, ma ñàkk matu doomu aadama day am, matati doomu aadama. Yooyu da cee bokk. Parce que da nga naan garaawul, da am na loo xam ne yow doo ko garaawal, fekk garaaw na, ci matati doomu aadama la bokk.
Mais mënoo leen ko woon nangoo noonu dès le début, bañ a dugg ci politisation.
Non, kon yow yaa ngi koy accuser d'abord déjà.
Non, ma ne comme yow da nga ne ñàkk matu doomu aadama.
Bu dee dama ne la bu dee am na, bul yàq samay wax.
Bu dee am na.
Da nga yow mii ci jëmmi bopp. Bul ne boo ne mën nga ko nangoo noonu, kon yow yaa ngi koy accuser.
Non, man accusé wu ma.
Da nga naan bu dee am na, xam nga léegi bu ñu ko atte woon ba mu am, su ma dellu si waatee fii ñu toog. Xam nga loo ma war a wax? Est-ce que mun leen ko woon teel a nangu? Te boobaa xam nga lu ma lay wax, man du ma yoon attewu ma.
Waaw.
Te li ma yoon sant loolu laay def, mooy présomption d'innocence am na ko.
Mais dañu gis dafa ñàkk coopérer carrément ci dossier bi, c'est-à-dire police ne la dama jëli sa permis.
Non, non. Non.
Nga ñëwaat, yow nga dem di defi émission, xëyaat war a nekkaat di def déclaration point de presse, et boobu yoon mu ngi toog di la xaar pour nga ñëw indil ko preuve ci li nga xamante ne peut-être est-ce que bu teeloon a dem wuy ji yóbbu permis bañ ko doon laa, wala mu dem ne amul permis, doonu woon gën a yombal mbir yi nga foog que ni ngeen ko bëggoon a defee?
Non, non, ba tey yow non, non. Non, xam nga
Parce que ñu bëri njort nañ ne da ngeen bëggoon a politiser dossier bi, manipuler opinion bi si ñenn ñi ñu ko jàppee, pour que voilà, enfin ñu ne état bi moo nekk ci ginnaawam. Ci
Non, xam nga dossier boobu. Tey loolu ñu ci wax ak démarche yooyu ñu ci def, am na lum ci wàññi. Am na ci yenn pexe yoo xam ne waa Pastef tegoon nañ ko ci, waxuma justice, waa Pastef. Loolu tax na ñu xam ne nit ñi ñi ngi jatu comme soccet di xaar. Bu desee ci wàllu yoon rek, yoon man amul benn dossier buy dugg tribunal ma am ci doute. Bu desee ci juge, man procureur rek mooy sama problème ak ministre de la justice. Moom ñoom rek ñooy sama problème ci dossier yi. Mais ñeneen affaires yi man loolu du sama problème.
Ñoom nu ñu nekkee si problème da nga yaakaar ne
Non, parce que dañoo basé wu ci exécutif bi moo tax.
Ok.
Loolu rek la de, amuñu indépendance parce que exécutif bi dañ leen di jox ay ordre ñuy def.
Ñi fa nekk
Dossier boobu daal, Mohamed, jërta yàkkamti.
Waaw.
Lundi soreetul.
Mais faaw ñu jàngat taxawaay bi ngeen ci am bi dossier bi di soog a commencé, rawatina ci lancement mouvement. Moo tax ma bëgg ñu taxaw si, parce que dafa ñu bëri dañu jàpp ne da ngeen a manqué coopérer jëm ci boobu lépp dossier, c'est-à-dire li ngeen doon wër-wëral yépp pour peut-être teel a njëkk ci opinion publique bi, loolu teeloon a wuy yoon moo doon gën.
Xam nga ki war a coopérer mooy ki mbir mi dal.
Waaw.
Mooy Ahmed.
Waaw.
Waaw, moo waroon coopérer, moom la mbir mi dal. Am déet?
Waaw.
Moog yoon la ñu ngi koy lijjanti. Coopérer na, coopérer wul, c'est-à-dire coopérer ci enquête lañ koy def. Maanaam da ngay ñëw ci enquête bi, mbir mi am, ñu laaj la nga wax, nga bañ a wax dëgg gi, ñu ne coopérer woo. Man loolu laa xam ci coopérer. Bu dee beneen coopérer nga xam nag lan la. Bu fekkente ne yow réel liir nga fenn ñu ne bi ñu koy entendre bañ na wala kii procès verbal Ahmed fuitewul de. Bari na ay information fuitewul de. Lu ko waral? Parce que Da fam jaar fa yeneen yi daan jaar jaaru fa.
Lu ko waral?
Am na ci yenn enquêteurs yoo xam ne bu ñu yoree yenn dossiers yi da ngay xëy di ko dégg ca mbedd ma. Am na ci yenn enquêteurs yoo xam ne nag bu ñu yoree dossiers yi dara dañuy def seen liggéey ni ñu ko war a defee.
Dañuy fatt fépp.
Fatt fépp. Concerné ñi mu concerné information yi rek, bi ñu jàppee Bah Diakhaté ci lendemain ba nga xëy nga dégg ñu naan compte Wave am nangam ak i nangam. Te loolu lu ñaaw la. Tey jii problème Ahmed bi dégg naa ci loo xam ne tey yoon ci boppam dafa waroon woolu Cheikh Omar Talla, parce que Cheikh Omar Talla du policier, du gendarme, du magistrat, du journaliste, du dara. Mu ne moom dem na ba service des mines xool, ñu ne ko Ameth Ndoye amu fi permis. Benn citoyen yow Mouhamed am na sañ-sañu dem daaf service des mines, bureau passeport, di ñu koy vérifier passeport nit wala permis nit. Ban intérêt nga ci am? Lan moo ci sa yoon?
Est-ce que ne yéen la bëggoon tontu yéen ñu ne dañoo supprimer Ameth Ndoye ci base de données bi.
Non, non, Kenn santu la loolu. Est-ce que xam kenn santu la loolu?
Mais yéen it li ngeen ci wax kenn santu leen ko woon.
Non, dama ne li mu wax, li mu def noonu, kenn santu ko ko.
Maam le fait que mu dem enquêter.
Waaw, la fekk mu dem, parce que li mu wax dafa gàtt. Mu ne woon am naa information yi wane ne dañoo supprimer wala am naa information yoo xam ne day wane ne amu fa. D'accord, mais man maa dem ba ca plateforme ba.
Waaw.
Xam nga, un journaliste bu toog ne la lii bi dañ kaa supprimer ci lii bi, journaliste laa la wax, nga ne ko foo jëlee information bi, mën na nekk nit ak ko jox. Mais bu ne laa damaa dem ba ci plateforme bi gis ne Ahmed amu fi permis, dañ koo war a woo laaj ko ku la fa yebal.
Ak ku la jox xibaar.
Non, non, jërul ko, déedéet. Ku la jox xibaar bi sax day yomb. Ku la fa yebal ak loo fa doon ak ku la ko ubbil.
Waru mën a am nga foog liberté wu dem lijjanti ko.
Ñu ubbil ko Ñu dugal ko ci système bi di ko liiral naan ko diw am na fi, diw amu fi.
ci enquête.
Force de l'ordre sañ na loolu nga foog, Mohamed?
Ah, peut-être am na ay pexeem yoo xamante ne mën na ko def.
Li ngay wax waxuma ko de. Loolu pexe yooyu nag moo koy dugal, moo ko war a dugal, ndax pexe yooyu ci lañu war a sukkandiku ne lii lu illégal la, waru ko def.
Mais yéen tamit ci beneen côté mënuñ leen toppee loolu, yéen ñi doon wax ne dañoo supprimer turam ci base de données bi.
Non, kan moo ko wax?
Seen conférence de presse bi. Dégg nañ Cheikh Yérim Seck wax.
Kan la ci? Nañ ko wo.
Ngeen lu tax ngay effacer sa bopp foofu? Cheikh Yérim kañ keroog ci fi mu toogoon di wax, yéen ñëpp la yóbbaale.
Ah waaw.
Waaw.
Kon yow loolu Maanaam yow droit loolu nga ko déggee parce que da ngaa jàngul.
Kon yéen a ko wax.
Nañ toog fii nga yor Ma ne dañuy débat kay.
Du mën ak yow débat bi ngeen.
Nañ toog fi nga yor yàmbaa nga xool, maa ak yow ñoo fi ne. Nañ toog fi nga yor yàmbaa bañ jël ñu xool, danañ xool ndax man ci laay bokk.
Léegi déclaration yi Cheikh Yérim def yëpp da nga cee supprimer sa bopp.
Non, man newuma di supprimer di ci kii. Loolu bu yoon doon doxal, yoon moo koy décider. Bu dee am na lu ci yoon di def, yoon mooy décider ne man daf ma ci supprimer wala daf ma ciy dugal. Loolu du man maa koy décider, du yow. On se dit la vérité quand même.
Ci li la concerné, jàpp nga ne dañoo supprimer turam ci base de données bi?
Non, man loolu concerné wu ma, parce que man awma sañ-sañ bi su Omar Talla dem di fa dem. Su ma demoon ba egg gis ne dindi nañ ko, dinaa woo un journaliste, ma jox ko information mu traité ko, parce que moom lañ sañ mu
Mais waxoo ne après da ngay porter plainte parce que dañuy supprimer turu Ameth Ndoye ci base de données bi.
Déggoo ma, loolu kan moo ko wax encore?
Dégguma la, yow nga wax ko bi nga toogee, bi nga taxawee ci présidium bi.
Boo ko déggee Génne ko. Du ma la wax oui, du ma la wax non.
Wax nga ko wala waxoo ko?
De dama ne du ma la wax oui, du ma la wax non. Man ban
Mais affaire Macky Sall yooyu mooy lan? Doo xam man normalement.
Ah, parce que da ngay tay taylu.
Non, man damay laaj.
Da ngay tay taylu.
Damay laaj pour mu leer.
Non, xam nga laaj loo xam jarul laaj.
Yow yaa ngi ci porter plainte boobu ba léegi ndax le fait que dañuy supprimer
Non, man man léegi man dañ maa tooñ ba may porte. Xam nga yow sa wax ni tax jubut, man tooñuñu ma.
Mais yow yaa annoncé ne dinañ porter plainte, non? Abdou Nguer bi nga taxawee ci présidium bi.
Man Man la wala Yirim?
Ah, du yow.
Kan la ci? Man wala Yirim? Bu dee man moom maa tay pour yombal la ko.
Wala léegi yow la wala du yow?
Ma ne bu dee man la maa tay.
Léegi ma ne yow la wala du yow?
Dégg waxuma la, bu dee man la maa tay.
Ndax yow la wala du yow?
Non, bu dee man la, man maa tay.
Waa li wa d'accord, loolu dégg naa ko. Ma ne ndax yow yaa ko wala waxoo
Jeex na. Man léegi xam nga tey man bu ma nee man dinaa porter plainte, c'est-à-dire que man ban prérogative la am di porter plainte problème mu jàmbur?
Nguer, dégg naa la nga ne dinañ porter plainte de parce que dañoo dem supprimer turu Ameth Ndoye ci base de données bi.
Sa digganteeg Yàlla.
Seen wëral ma vidéo Nguer bi muy jël parole ci point de presse boobu. Après ñu xoolaat ko, ñu avancé. Alors Nguer, ñu gis ci noonu la ñuy duggee ci li nga xamante ne moom mooy seen mouvement boobu ngeen doon lancé C221, mais depuis boobu ba léegi gisuñ ngeen def benn activité. Lan la? Effet d'annonce la woon wala yéen a ngi ci liggéey bi ba léegi?
Non, ñu ngi ci liggéey bi. D'ailleurs sax tey am nañu réunion ah.
Lan moo Lan moo tax a jóg C221?
Annoncé woon nañ ko. Mouvement citoyen la.
Waaw, buy.
Mouvement citoyen la. Est-ce que xam nga lan moo gën a compliqué te ba nga ma ci yóbbu?
Mooy?
Mooy nit nekk ak nit mu am problème. Maanaam nga bëgg nit ki wax lu ko chargé. Xam nga loolu du ma ko def.
Est-ce que ne da ngeen a def erreur boobu ba pare ngeen ngeen bëgg a regretter di ko rëcc.
Xaaral ma wax la rek. Déglu, mën naa laa wax li nga bëgg nii, li nga bëgg nii ci man. Doo ko am.
Ngeen man damay laaj rek ngay tontu.
Xoolal, xaaral ma wax la, dama lay teel a canaliser.
Damay laaj, man suuxluwuma la.
Li nga bëgg nii doo ko am. Gis nga, bu doon sama problème la man ngeer. Man xam nga man lu ma def maa tey. Mais problème mu jàmbur, nit ki ku muy àndal bu chercher pour kii mu nekkal jéem koo dugal, génnal ci loolu, parce que sinon da ngay yàq waxtaan. Dañ fi toog di débat fii ba suba, doo am lu la neex.
Non, loolu pare nañ ci, loolu évacué nañ ko.
Voilà, tëj ko. Nguubi beneen chapitre.
Seen bàyyil vidéo bu ko seet léegi.
Non, boo ko seetee da ngay am gàcce.
Seen bàyyil vidéo bu ko seet.
Yirim moo ne avocat bi dina ko annoncé, voilà.
Léegi nañu continuer ci lële, ci mouvement bi.
Waaw, Mouvement bi taxawal nañ ko, mouvement citoyen la. Ay journaliste ngi ci biir. Bépp homme d'affaires boo xalaat mu ngi ci biir mouvement bi. D'ailleurs plateforme bi léegi di nga ko gis ci réseau yi, ku bëgg a inscrire nga dugg fa. Différents partis politiques nag. Bu la neexee sax bokk Pastef ñoo dugg ci biir, amuñu ci problème. Combat citoyen la, te combat bi ñuy njëkk a mëne bokk na ci présumé scandale yi am ci réew mi te waxuñu ci. D'ailleurs que collectif bi jël na 17 avocats yoo xam ne pare nañ pour traiter tous les dossiers au niveau international, pour annoncer la ko. Comme Sénégal Comme premier ministre ma nga woote fee naan scandale amul, te moom du mooy justice, du ma war a àtte yoon.
Ah, loolu lu baax la.
Léegi nag plateforme boobu ñu taxawal dafa décider loolu. Ba Pare dinañ lancer ay pétition. Lépp lu mouvement citoyen war a def, dinañ ko def.
Pétition contre lan ak contre kan?
Contre tous les scandales yi fi am en attendant.
Comme yan?
ASER, port, eurobond bi.
Eurobond bi scandale.
Bu rëy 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 rëy.
Ban moo si am ngeen?
Abdou Mbaye bind na état du Sénégal ba tey amul réponse. Laaj na leen marché bi, maanaam marché eurobond bi, kan moo appel d'offre bi anam? Yow am nga sañ-sañu laaj ko. Amul appel d'offre, kenn gisu ko. JP Morgan lu ko ci dugal, commission yi ñaata la? Loolu yëpp moom laajte na ko, ba tey kenn tontuwu ko. Kon man nañ jàpp présumé scandale la, parce que marché boo amul transparence, présumé scandale la. Port, nee nañ cabinet bi doon audité port bi, xaritu Waly Diouf Bodiang moo ko moom. Conflit d'intérêt la wala lan la? Wala entente directe la? Cheikh Tidiane Dièye, gis nga problème ONAS bi ni mu ne kur. Am na ku génn joxoñ baaraam tuuma Cheikh Tidiane Dièye.
Le ministre.
Waaw. Kon foofu leeral mën na fa am. ASER nag moom lu ne fàng la, kenn du ko jeex, ñëpp ci teg bët. D'ailleurs que ñu ngi ciy tudd Abbas sax 5 milliards. Loolu bu dul scandale, lan la? Ak ma engrais, marché engrais bi.
Engrais bi nii ñu génn nii si nawet bi nii.
Marché boobu Appel d'offre bi ba tey Kenn mënu koo gis.
Bu ñu doon séddale.
Appel d'offre dafa war am appel d'offre, n'est-ce pas? Mais lu tax ñoom seeni marché kenn du gis appel d'offre yi? Marché gré à gré la wala lan la? C'est-à-dire loolu collectif bu jug taxaw ne loolu dama koy xeex, mais sénégalais bu ci àndul bëggoo réew mi, parce que loolu ñëpp bëgg mu leer quand même. Bassirou Diomaye Faye mii sax bëgg na mu leer quand même. Loolu rek la.
Donc yéen ci forme bi ni ngeen ko xalaatee nekk na lu rafet, te itam réew dafa war a am ñuy xam te dañuy jàttu ni soccet di xool naka la ñuy yore réew mi pour transparence mën a am. Mais bu ñu duggee ci fond bi, gis nañ ne nag seen mouvement bi moom anti Pastef la ak anti Ousmane Sonko. D'ailleurs seen déclaration yi ngeen tenir keroog da koy wane. Lan ngay tontu ñooñu?
Non, anti Pastef, kon Pastef jubuñu, parce que mouvement bi anti ñi jubadi.
Non, parce que dañu jàpp ne da ngeen ñëw rek songu waa Pastef, Ousmane Sonko.
Dama ne Mouvement bi laa wax. Anti
Ñi fa jël parole ñëpp, kenn lajjiwul Ousmane Sonko, da ngeen a dal ci kawam bu baax a baax.
Dama ne
Et pourtant yéen bu fekkente ne da ngeen di jàttu ñi soccet, war ngeen mën a may gët aussi kujje gi ak opposition bi. Est-ce que du mouvement boo xam te ne da ngeen ko lancé nii jëmmal citoyenneté, mais ci biir politique lal ko?
Dama ne mouvement bi moom, pour bëggee dégg dëgg, épargné wul kenn. Ci gàttal. Tënkal la ko, épargné wul kenn, ñëpp la yemale.
Léegi lan ngay tontu si ñu jàpp ne anti Ousmane Sonko ngeen, anti Pastef ngeen?
Waaw, parce que seen gis-gis la, dama koy nangu de.
Ñu jàpp ne da ngeen a mer rek ngemb pour songu Ousmane Sonko.
Seen gis-gis la, dama koy nangu de. Xam nga seen gis-gis la. Nangul naa leen.
Nga leen siy tontu lan?
Waaw, non, man seen gis-gis damaa nangu seen gis-gis, parce que ñoom amuma réponse bu ma leen di jox.
Léegi loo si leeral ci loolu?
Non, foofu ñoom du ñoom laay leeral. Bu doon da nga ne seen ay sénégalais yu normal ñoo ko gis. Ñi ngi may wax ni Non, am na ñu normalul, am na ñoom ay mouton lañ tamit.
Mais sénégalais yëpp sénégalais lañ Abdou
Yow tamit, bu dee les gens de Pastef des moutons, ñooñu doo tontu seen i wax.
Doo respecté genre de Pastef yi.
Da nga leen di bàyyi ñu meem rek.
Pastef am na ay imam, am na ay nit yoo xamante ne def nañu seen i preuve ci réew mi.
Non, mais Am na ci loo xam ne jikkoy mala la. Yow tamit dañu waxante dëgg, mais am na yoo xam ne du jikkoy mala la. Nit ki mën nga nekk imam, mën nga nekk oustaz, teewul nga yor jikkoy mala. Mala du xalaat, du réfléchir.
Mais nit ki bu xasee jàng rek génn na ci, génn na ci, génn na ci diwaanu mala yi.
Nit ki mën nga jàng doo am xel. Xel wërsëg la nag, xel wërsëg la. Yàllaa koy wërsëgale ku ko neex. Nit dina jàng ba yëy kayitam, daje koo xam ne jàngul, mu ñëw kii ko dribblé ko dem yoonam.
Léegi man su ma la laajoon, Abdou Nguer, ne leen seen mouvement bi, est-ce que nekkul ne da ngeen di woote citoyenneté, mais boo leen demee ba ci biir politique moo ko lal?
Non, da nga may wax politique bi nan la ko lale.
Maanaam tey ngeen bëgg a def face ak gouvernement bu fi nekk, bëgg a ëllëg ñu mën leen a wéelu wóolu, dénk leen ay ndombal tànk.
Man gisuma lool, parce que man xam nga man sama combat ay dénkee ndomba tànk bu su ci bokk, kon dama doon dem adhéré Pastef.
Non, pas ñu woo la yow tabb la, mais ndombal tànk poste électif.
Non.
C'est-à-dire ñu ngi jëm ci ay élections locales et buñ ci paree 2029 élection présidentielle dafay ñëw. Est-ce que ne da ngeen a juddu en tant que citoyenneté, mais ci biir bëgg ngeen ko jiital ak mbirum politique? Parce que mouvement bu mel nii, bu ñuy fàttaliku seen njiit di Cheikh Yérim Seck tegoon na ko fii, su ma jumul ay année 2012 yooyu, te politique la ci bëggoon a def. Après ba mu ci amee li nga xam te ne moom moo ko ci daloon, mu arrêté waat ko, ba tey ñu sulliwaat boobu le mouvement. Est-ce que newul ci kaw da ngeen di woote citoyenneté, mais ci biir politique ngeen bëgg a def?
Non, man jàpp ma loolu te gisuma ko fa tamit, te heure bu ma ko fa gisee naa ne li politique la.
Lan nga fa gis?
Mu ay citoyen yu takku taxaw pour sàmm seen réew laa fa gis. Man daal loolu laa fa gis, ay citoyens yu jug takku ngir sàmm seen réew ak seen alalu réew. Parce que Pastef nag tooxi doon yii ñu fi nekkee, ñëpp ci teg seen bët de. Xanaa nga bañ koo wax rek, waaye lii ñu fi nekkee ak état de droit nii, réew mi kumba am ndey kumba amul ndey. Mais Mohamed, gis nga ko yow tamit, caaxaan baaxut.
Kan mooy président mouvement bi? Cheikh Yérim Seck?
Waaw, Cheikh Yérim Seck mooy président, moo jiite mouvement bi.
Yow, ban taxawaay nga fa am ci biir mouvement bi?
D'ailleurs que amaguma ci benn taxawaay, amaguma ci benn poste de responsabilité bu ma jël. Ndax man sax ay mouvement yi ñaare du ma ci faral di bëgg jël ay poste de responsabilité. Waaw, waaye nag ak bis bu ñu ma confier dara ne yow lañ ko dénk, boobaa dinaa ko gérer ni mu waree.
Am na ñu jàpp ne jamono yi da ngeen a xew, nit ñi dañ leen a jox bopp, dañ leen di déglu ci plateau yi aussi, am ngeen fa audience. Ñu bëri jàpp ne Cheikh Yérim Seck si la bëgg a profité pour use leen, utiliser leen.
Waaw, parce que dégg naa benn dof di ko wax, Sa Ndiogou, dinaa ko tontu après.
Sa Ndiogou lu mu wax?
Waaw, màggatum fenkat boobu di ko wax naan booy yi dañoo am audience.
Doo ko respecté, kilifa la nag.
Kii li mu wax ci man dinaa ko respecté. Ki tontooguma ko de, màggatum fenkat la laa la wax te tontooguma ko. Lii lancement la rek, dinaa ci ñëw. Dégg naa la mu wax bu baax. Moom bu dee wuti weccet ak wuti ku marali taat, moom moo koy def te dinaa ñëw ci moom. Waaw, man moom lu waay di wax ci man nag ma tàggu de, parce que wax naa leen ko, man lii nit ñi jomb jombu ma dara. Ku am sañ-sañu daal toog affiché sama photo wax ci man, na nga am de matuk nag, am xolub ubbi déggul. Ndax ku déglu dégg.
Pourquoi bëggoo koo tontu léegi? Lan mooy?
Non, parce que heure bi taluma ko. Man su ma lay tontu dama koy waaj. Su ma lay tontu dama koy waaj ba jekk.
Est-ce que da nga amul loo ko wax rek peut-être?
Non, dama ko talagut.
Non, da nga amul loo ko wax parce que tontu dafa war a nekk lu spontané.
Xam naa da ngaa bëgg, man moom da ngaa bëgg ma saaga ko nii. loolu nga bëgg.
Non, waxuma Saaga ko parce que
Ah kon xam nga yow maa ngi commencé nga naan ma ndax doo ko respecté, yow yaa ngi may puusal.
Waaw, ne maanaam respecté bi mooy nga bañ a saaga.
Parce que man bu may wax ci moom mënu ma ko respecté.
Parce que man temps yi Dama gis benn modèle boo adopté te loolu nekkutoon ci yow, Nguer. Wax dëgg Yàlla ak nit lu mu la bañ bañ xam ne yow ci plateau say kàddu daan nga ko modéré.
Mooy lan?
Yow bi waa ji bi muy taxaw Dakar naan damaa diw ba niin bu ku ma jàpp damay rasu, man diw ba niin boobu sax si yow laa gënoon a gis, parce que daan nga teg kàddu yoo xamante ne peut-être nit du am lu mu la si jamee, mais léegi Nguer. dañu gis ne Non, waxuma da nga réew.
Damaa réew kon nga bëgg a wax. Ah.
Waxuma da nga réew, mais dama gis kàddu yi Nguer léegi bokkut ak kàddu yi Nguer ya ma xamoon.
Léegi loolu sama kàddu yi, loo ci jàngate, loo ci xam?
Mais comme yi ngay wax nii rek, di tifaare ci kaw plateau yi, di def kàddu yoo xamante ne dafa dépassé.
Kon sérieux nii damaa tifaare? Yow tamit Mohamed, waxal ma lu man tifaarewu ma, man dama lay wax dëgg gi. C'est-à-dire que saa njógu bu dee fenkat, dama naan la fenkat la, et puis fenkat la, li mu wax ay fen la. Loolu kay du saaga. Saagawu ma yaayam, saagawu ma baayam, te ku mérito ma saaga yaayam la ndax daf maa tooñ. Mais saagawu ma ndeyam, saagawu ma baayam, nee naa la fenkat la, màggatum fenkat la, jalgati xibaar la doon def, jalgati xibaar doxatul, daw na dugg Pastef, ndax Pastef moom booy fen ñu fay la.
Yow da nga koo xamee carte membre Pastef.
Waaye dimbali ma.
Yaa ngi koy tuumaal yow.
Programme am yépp Pastef la, di leen fenal guddeeg bëccëg. Comme ñambaas na ma ci nag, pareegul, kii ultimatum laa ko jëlal bu ma heure bi damay.
Est-ce que da nga amul loo ko waxal rek? Peut-être moom lim la jam noonu dëgg la, yow amoo tontu boo ci mën a apporter.
fen. Man xam naa ne day fen, wax naa la day fen. Léegi yow après jël sa caméra nga dem laaj ko li nga waxal ñii foo ko teg.
Léegi sama
Te bu defee face ak man wax ko lu raw loolu laa koy wax, du ma yem ci day fen rek.
Nguer Daal temps yi wax ju ñaaw daal moom léegi yow.
Waaw, parce que jëf ju ñaaw wa tax jëf ju ñaaw moo tax wax ju ñaaw di am.
amatoo ci limite quoi, yow léegi yow
Am déet?
Mais est-ce que en tant que citoyenneté bi ngeen di woote, surtout seen mouvement, yow nga dem bokk ci gis sa bopp, noonu nga war a taxawee?
Ah.
Parce que da nga war a indi lu leer teg ko ci kaw table yi. Lu dëgër, wax ko ci yar ak teggin.
Léegi man Léegi man li ma wax lan moo ci yaradiku?
bañ a dépassé. Ñun de baaxoowuñ Sénégal di wax mag la nga wax sànq.
Day fen.
Baaxoowuñ di ko wax Sénégal.
Mag bu fenee nag, mag bu demee fenal xale bu ndaw, xale bu dina ko da ngay fen.
Ah déet, loolu baaxoowuñ ko di ko gis Sénégal
Léegi loolu Waa léegi dinaa la wax, dinaa la laaj ñaari baat. Diw day fen, bankal sa baaraam, ak fenal diw, ban moo gën a aay?
Ban moo gën a aay?
Maanaam tey man ma fenal la, nga ne ma da ngay fen, ak man mi la fenal, ban moo ciy bàkkaar?
Wax bi du foofu de, mooy fii baaxoowuñ xale di tiim mag di ko wax ne
Li may laaj laa bëgg nga wax ma ko de.
Man xawma bu ci gën a aay.
Xamoo ko, yaa naa féq. Yow xam nga ni fen a gën a aay ka wax ni da ngay fen.
Wallaahi xaw ma ko.
Nit fen nga ne ko da ngay fen, fen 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 la Yàlla gën a bañ de. Yow xanaa doo jullit kon? Xanaa jàngoo?
Mais man amu droit ne la xaw ma.
Non, xam nga.
Wala xam ngi par force la.
C'est-à-dire Boo xamee ne xaw ma, dugg nga ci naafiqitisme nag. Mohamed, si désolé.
Wala tontu sama laaj boobu, ñu jàpp ne Cheikh Yérim dafa teg mouvement bi pour use leen, utiliser leen, après bu amee lu mu bëgg.
Non, ñooñu les ennemis.
ñu bëri Jàpp ne yéen peut-être xalaatoo leen, da ngeen a tëb rek mu woo leen ci dara ngeen dugg ci.
Loolu les ennemis de Cheikh Yérim Seck la.
Mais est-ce que réellement noonu la demee?
Non, demeewul noonu Mohamed. Yow tamit xam nga ne man duma ku ñu utiliser, parce que man bu may dugg ci dara ngir am ci lu ma am. Mais am na feneen fu ma ko gën a yaakaare nag.
Pas yow nga wut si loo am, mais peut-être yéen ki ko créé moom mooy gagné ci yéen, loolu la nit ñi jàpp.
Non, leen yow loolu nga jàpp.
Bul ci dugal nit ñi tamit.
Non, man li may dégg laay ñëw laaj la pour nga indi ci tontu. Xam nga am na ñoom tamit ñu ngi koy wax, mënuñoo jot ci yow ba laaj la. Loolu laa lay laaj, Nguer, du man.
Non, da nga naan yow loolu nga jàpp, mais bul tuumaal nit ñi.
Nguer, dafa mel ni loolu nag amoo ci benn tontu. Est-ce que est-ce que da nga jëg yow mii, parce que ni nga xaw a réticent ci mouvement bi, peut-être début bi da nga dugg ci loo xamutoon, nga reculer ak man ni ma la xamee, nga xalaat ne gaan bi dañuy cenc maayen, xaaral ma def.
Non, parce que man xam nga li ci sama bopp Parce que yow ci Saltel deru grand bi nga nekk.
profil bas.
Xam man à la première, maanaam seen première réflexion fi mu juumee, man Cheikh Yérim sama fans la.
Yaa ko fan wala moo la fan?
Man ci boppam maa ko fan. Xëy na nag moom faana ma, mais man ci boppam maa ko fan. Yaa ko topp plateau bi, ñaata yoon laa fi toog naan la Cheikh Yérim nee na, Cheikh Yérim nee na.
Lu tax nga fan Cheikh Yérim Seck?
Non.
Loo fan ci moom?
Non, parce que ay information moo neexut a weddi. Surtout nag xam nga juum day am, nit ki mën na ñëw juum.
Ah déet Nguer, bu fi defar nag da nga ne ay information neexut a weddi.
Waaw, parce que si wax naa la ko.
Yemal foofu rek. Joxe na ay xibaar yu bëri yoo xamante ne nit teggi na ko tegee na le.
Neexut a weddi. Neexut a weddi parce que dossier ASER bi Dossier ASER bi lim ci wax ba tey, gis nga ku ko dindi? Dañoo xamante dëgg.
Ousmane Sonko dindi na ko, taxaw na félicité booy bi Dakar Arena.
Yow waxi Ousmane Sonko nga may wax, bu ma waxati waxi Ousmane Sonko de.
Ah déet, yow waxi Yérim nga may wax, nit mën na taxaw ne la yow waxi Yérim nga may wax.
Bu ma waxati waxi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ba ma ko xamee ba tey musuma dégg mu wax lu am. Yow rek yaa ko dégg. Dossier ASER bi amul scandale. Lu tax ñu suspendre marché bi? Lu tax marché bi demul? Kan moo suspendre marché bi? Wala da ngeen yaakaar ne waa ARCOP ñoo ko suspendre? Du waa ARCOP. Demal remonter nga gëstu ban lettre la ARCOP jot ba suspendre marché bi. Actuellement Pastef am nañ sérieux problème ak benn ministre. Ci problème marché bi am nañ ci problème. Waaw, am nañ ci problème ak benn ministre.
Problème mu lan?
Ah, après non, loolu gëstu jël.
Non, yow yaa fi toog, yaa ñuy waxal.
Ma ne marché bi laa wax, problème da cee am.
Sa internet yi lay déglu bëgg nañu xam ban problème la ak ban ministre la.
Pastef daal am nañ ci problème ak ab ministre moom, ci problème marché bi, ndax ñi porté woon marché bi gàddu ko di lagar lagar ci plateau yi, la ñu bëggoon ministre bi def ko, du ko def.
Ban ministre la?
Ah, foofu laa yem ne du ma ci sori.
Waaw, ñëwal ci li nga ne da nga fan Cheikh Yérim Seck. Lu tax nga fan ko?
Non, ne wax naa la ko.
Wax nga ne ay xibaaram neexut a dindi. Ñu dem bay Démonter xibaar yi mu fi teg te wérul, nga defaraat ko ne nit mën naa juum.
Ah, neexut a dindi. Man ne dama
Ak lan? Ngeer yow kon yow da nga dugg ci mouvement bi, fan yi Cheikh Yérim Seck kese moo la ci dugal, mais pas yow pour lijjanti jafe-jafe sénégalais.
Daal wax naa Léegi yow mën naa la laaj. Mën naa la laajte.
Fii man maay laaj, ngay tontu.
Mouvement bi rek la ñuy waxtaane wala? Parce que émission bi xam nga léegi mu jeex.
Waaw, mais defal naa man Mais li ma bëgg a xam Man li ma bëgg a xam, dama la koy laaj, nga tontu ma ko.
Te internet yi li ñuy xaar. wax nañ leen ko ba pare. Li nga ma laaj yëpp tontu naa la. Yow yaay demat ci question laaj ak laajaat.
Non, tontu ko parce que am na si bëri da nga ko esquiver.
Ban question?
Xam naa ne peut-être foofu nekkoo ci à l'aise.
Bu ci mel ne ban?
Bu dee nekkoo ci à l'aise, ñu tëj chapitre boobu, dugg ci leneen.
Bu ci mel ne ban? Bu ci mel ne ban? Boo laaj bu ma tontuwul. Yow li fi laaj yëpp laa tontu.
Bëri na yu si bëri da nga ko esquiver, Nguer.
Wax ci benn kon yow war nga koo xam. Yow en tant que journaliste, su ma tëbee question war nga koo xam. Nga delluwaat ci.
Mais dama si ñëwaat di si ñëwaat, doo nangoo tontu.
Mooy ban? Léegi pour la dernière fois ñëwaat ci.
Mu si ñëwaatee di nga ci tontu.
Waaw.
Nguer, lan ngay tontu ñu jàpp ne Cheikh Yérim Seck dafa teg mouvement bi pour use leen?
Waaw, nee naa la ñooñu xar yi la ak bëy yi.
Mais yow sa tontu laa wax, waxuma la ñooñu. Yow sa tontu ci loolu.
Non. Loolu rek laa ci mën a
Lan moo la dugal ci mouvement bi? Est-ce que newul Cheikh fan bi nga fan Cheikh Yérim Seck kese la, mais pas engagement citoyen bi ngay woote?
Yow ñaata yoon laa la wax mouvement bi li ko taxawal, loolu la ci tax a dugg. Yow kay yaa bëggut a dégg loolu.
Waxuma lu Mouvement bi, waxuma lu taxawal mouvement bi. Yow laa la wax ak ñi jàpp ne peut-être grand bi da leen di use. Loolu aw ma ci man aw ma ci réponse bu ma satisfaire.
Yow li nga bëgg a dégg. Li nga bëgg a dégg, waaw. Yow nag man néew ma pour satisfaire la, man ñiy seetaan laay satisfaire. Yow da ngaa jaawale.
Te jàpp nga Jàpp nga ne li nga tontu doy na leen.
Non, xaaral. Non, ñoom ñooy àtte loolu. Yow da ngaa jaawale say cible. Yow da ngaa yaakaar ne yow yaay population biy seetaan, te yow ab laajeur doomu nga. Ñee ñooy seetaaneur yi. Yow da ngaa xam ne yow yéen journaliste yi faaw ñu former waat sa genre yi, parce que yow waruma la satisfaire. Yow xam nga lan la ñu war a tontu. Nga laaj ma tontu, askan bi seetaan ñoom consommé.
Ok, man daal aw say réponse daal aw ma dara lu ma ci war a xaar.
Non, yow amoo ci, maanaam amoo ci appréciation.
Ok.
Amoo ci dëggal, amoo ci weddi. Xam nga lu tax? Daa am yow ñoo fi toogal.
Non, dëggalu ma weddi ma, mais tontu bi am naa droit ne doy na ma wala doy ma. Aw ma ci droit.
Non, yow Maanaam xam nga yow li la war.
Waaw.
Yow ñi ci biti, ñoom ñoo la war a concerné, mais pas yow.
Ñi ci biti comme naka?
Maanaam ñiy seetaan.
Mais ñoom laay laajal.
Xam nga tey buñ taaloon tey ji buñ taaloon man ak buñ taaloon man ak yow, nga xool sa portable gis zéro zéro vie.
Man dama jàpp ne man bu ma comprendre rek ñoom comprendre.
Da ngay xam ne débat bi moom c'est pas intéressant. Mais bi nga taalee sa portable minimum gis nga.
Ñaata vie moo fi nekk?
Gis nga, non, gis man xooluma ko quand même. Di gis nga ni ay nit ñi ngi toog seetaan, donte 10 nit. 10 nit yooyu nag da ngaa war a jàpp ne yow yaa leen fi toogal.
Waaw, moo tax nag man bu ma jàppee ne question bi ni nga
Mais léegi kon nag bu ma laajee pare, non, bu ma laajee pare nga ne affaire yi satisfaire ma, c'est-à-dire que man yow laa war a satisfaire, pas ñi nekk ci biti.
Non, man dama jàpp ne bu dee question bi satisfaire na ma rek, ñoom dina leen satisfaire. Bu dee man awma ci satisfaction rek, ñoom amuñ ci satisfaction.
Non, pour Yow tey boo xoolee ñiy seetaan 90 %, est-ce que ànd nañ ci li ngay posé nii?
Am naa droit jàpp loolu. Xaw ma si dara.
Waaw, jeex na nag. Moo tax bul jàpp ne bu leen satisfaire rek satisfaire na la, parce que yow li nga laaj nga mouvement bi, ma wax la mouvement bi fi mu déparé, li mu bëgg a def, c'est-à-dire que war nga xam ne loolu ma ci dugal quand même.
Xaw ma ñiy seetaan ndax ànd nañ D'accord.
Xam nga boo la laajee man la mouvement bi nangam la, enquête nangam, dossier nangam, lii nangam, lii nangam, démocratie nangam, lii. Xam nga ne man en réalité loolu moo ma ci dugal. Léegi keneen lu mu ci dugal, da ngay bàyyi ba keneen kooku ñëw.
Man yow laay laaj ban tudd.
Waa léegi man xam nga man wax naa la li ma ci dugal. Léegi ngay dellu si ci laaj bi parce que li nga bëgg a dégg. Yow da ngaa bëgg a dégg man la non, Yérim dama koy topp, Yérim day bëgg a kii ci ñun pour ma yàq deru Yérim Seck. Loolu nga bëgg te loolu mënut a nekk, mon cher. Wutal leneen yow tamit.
Yaa muy tuumaale.
Ah, loolu nga bëgg kay.
Xanaa question yi ñoo saf. Alors ñu ubbi beneen chapitre, ñu wax si li nga xam te moom.